Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan La ilaha illallah.
Fuuf doole.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi nga xam ni ñoo ñuy seetaan. Ginnaaw bu ma leen kontaanee, maa ngi safoo di ndamoo di tiitaroo, waaye maa ngi baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di ñaanal ñi nga xam ni ñoo tëdd ci lalu hôpitaux yi, yal na Yàlla fëgg seen bopp. Noonu laa koy ñaanalee ñi nga xamante ni ñoom la caabi féete gannaaw. Suñu borom moom liberté, yal na leen Yàlla may liberté. Ma ngi koy ñaanal suñu way dawlu yi, bépp néewu jullit, Yàlla moom yërmande, yal na Yàlla yeesal yërmandeem ci ñoom. Ay ca mbégte lay doon toujours ak contentement rek bu ñu waree jàkkaarloo ak yéen, di nuyu ak lu làmb, njabootu làmb, kilifa diine, kilifa aada, mais di leen wax ne leen làmb yëngooti na le 14. Njàmbur Production moo ñu woo arène nationale ci diggante Petit Lo ak Siteu bu anti. Waaye nee naa leen combat spécial bu doy waar dafay am, rawatina combat bi nga xamante ne nii moom laa toggal, muy champion di doomu Kër Massar, Boune, Yëmbal, Malika, xaw ma fan ak fan, waaye en tout cas ci zone boobu la bokk, marqué empreinte am ci làmb. Heure bu ñëwee arène nationale, macha Allah, donga li nga xam ne mbër ñëw na tey, muy daje xale bi nga xamante ne nii gaynde mer la fanaanoo, xaw ma da koy faj fii, xaw ma dina ko ci bàyyi, du ko ci bàyyi, muy imposé doomu Wakaam. Ñoom ñaar ñu gis face à face bi ni mu demee, macha Allah, muy ñoo xamante ne nii namante nañ, ñoo xamante ne nii bëgg nañoo bëre. Lépp dina leer le 14 fële ci arène nationale. Mbër, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar.
Waaw, ñu ngi lay fay. Ginnaaw bu ñu waxee bisimilah, auzu billah, ina waala yàlla, di la nuyu, di nuyu sa caméraman bi, xam nga. Waaw, di nuyu waa koñ bi, muy waa marin bi yëpp, sama gars yi tamit ñu ngi fekk nii, xam nga, lu si mel ni Laay Sow, président supporter yi Dental, di nuyu ASC Dental ak ASC Jàppo, xam nga, ay entente ak ñoom déggoo, xam nga, lu si mel ni Fallou tamit, Fallou borom Seras ak xaar, xam nga, di leen nuyu, di nuyu Ree borom AS Malika ak Lamine Zimba tamit, xam nga, ak sama boy ñoom du, xam nga, du borom centre Jam ñaay tamit, ñoom ñoon ñëpp, ak sama boy yi toog, ñoom Lamine, ñoom ñëpp kaay toog, ñoom Pape borom Paymar, borom at lay suudóor bële, ak sama ñoom grand ñoom Siri quoi. Waaw, di nuyu nag waa Paymar yëpp. Waaw, di nuyu nag waa koñu Double Less, muy sama koñ, waa koñu Double Less quoi, sama xarit yi nekk foofu, ñoom Ousseynou Jamli. Waaw, di ko wax ni gis naa jàppale bi si combat bi, Assane Zou Pro, maa ngi koy béggee quoi, ak gars yi ñoom Lampard, ñoom Teef Chef Gay, gars yi bu daal, xam nga, ak lu si mel ni sama gars yi waa atelier bi, ñoom ñëpp bàyyiwuma kenn. Waaw, Mariam di ko teg si loxo Fatim quoi, sama jigéen, ak ñoom Pa Dakar, di nuyu sama jabar, xam nga, di nuyu samay goro tamit, di nuyu sama papa ak sama famille yaay yëpp ak sama famille papa yëpp, di leen nuyu. Di nuyu nag waa koñ Double Less bu baax a baax, sama fils de Falaay, di ko ñaanal Yàlla ndam, ak Elu ak Ala Ndiaye dara si ak xaar, di ko ñaanal Yàlla ndam quoi, yee.
Aïcha, am na solo. Ginnaaw bu ñu nuyoonteeg mbokk internet, ana doomu dëkk bi?
Waaw, doomu dëkk baa ngi nii, mooy fils de Mario. Waaw, maa ngi nii toog, man fils de Mario Milk Zo, maa ngi nii toog, ragaluma dara. Yee, te tàpp duñ tamit fu ñu jëm quoi. Yee, ñu ngi nii toog, waaw.
Ngay jël xale boo xamante ni macha Allah, comme ni ma ko waxee sànq, lan moo leen boole? Làmb la wala dañ la ko proposé rek muy?
Waaw, kooku làmb boolewuñ sax, làmb boolewuñ. Amaana nu mu demee rek. Waaw, mais làmb boolewuñ. Man nee naa leen làmb ñu ma booleel mooy grand combat fi ñu toog foofee sama place, ndax mënu ma daan Koña 2, daan Modou Anta. Modou Anta benn takkusaan ñaari jël laa ko daan, daan Koña 2, daan ñoom ñëpp ci benn saison. Kon kii làmb boolewuñ. Amaana làmb maanaam dañ see ñàkkoon tuuti bàjjan rek, looloo nekkoon problème, mais nekkul làmb moo ñu boole. Te barke Serigne Touba, la 14 incha Allah rabi dinaa ko wan ni làmb boolewuñ. Moom lenn rek la mën si man, mooy li ma def pour li ma vidé quoi, pour sama ñëwee jour làmb ma nekk kop, muy sama affaire biir bi rek, sama biir bi rek la ma def. Mais bu dul biir bi def ma leneen lu dul loolu. Barke alxuraan, xam tey tamit làmb dañuy nekk ñun ñëpp nii di bëgg, mais ni sa morom di jamaaroo yow quoi, defoo ko dara nga dem di ko liggéey, ay biir bi di daw. Barke Serigne Touba.
Lamb ji jar na.
Barki alxuraan karim, toog naa sama biir di daw lu mat 2 mois. Pap mu ngi xam na dara, borom Paymar.
Yaa ngi koy wax si face à face, mais affaire
Barki Serigne Touba Mbacke laa la waatal, déggul moo xanaa sama biir daw na pendant 2 mois. Amul mu si ruus. Barki alxuraan karim, ay biir bu daw la ma def, damay dem entraînement sax biir bu sonal ma. Dama du ma entraîné, dina laay entraîné. Mujj sama paa moo doon xulool foofu noonu, benn paa lébu bu doy waar. Ma la suñu waay, ma daw ba foofu noonu ñëw, xam nga, wax ak moom, sama biir bi mu ngi daw, maa ngi tax ay dàll yoo xam ne mënu ma ko tegi quoi si géej bi. Ma ne ko: "Mais père, doo may ndox?" Mu naa ma: "Non, xanaa gisoon dama jàpp." Ma ne ko: "Mais lii c'est urgent la, sama biir day daw." Mais balaa muy nekk foofu di ratatati di xaan-xaane, ma puub si bagage mi foofu. Barki alxuraan.
Est-ce que paa bi bokkul ci garage?
Barki alxuraan, foofu bagage mu nekk noonu falaa puub. Mu naan ma: "Ay non petit, li nga def nii." Ma ne ko: "Sama mayoon ndox, li yëpp du si am. Dèjà yaa ngi ni déplacé bagage yi." Mais li mu def noonu, lu mu si jublu a di ma job sama biir di daw. Ba ñun làmb la ñuy def quoi. Xam nga, man ndaw la laa gëm moom, nit ku ne war na mun musluwaay, mais à part ça musluwaay, barki alxuraan karim, musuma liggéey sama mono mbër. Barki alxuraan, ñoom xaar ma yor ak njaga borom carrière ak Fallou, musuma leen ne carrément liggéey leen ma mbër bii, musul am. Su musee am rek yàlla naa daanu.
Mais est-ce que du infection ku la wax làmb ji la?
Non, làmb ji la, mais ñun tamit des fois tamit dañuy gesu.
Bañ geesoo dugg Fuuta, dugg feneen ak feneen, li si mel ni Aliou borom Fuuta ak Jibi Fatick, ay ñoom xaar ne am yuñ gis nee ñu business yii la, mais dañoo comprendre. Man nekkoon naa, barki alxuraan, nekkoon naa 100 kilos, 100 kilos yu manqué ay garam. Man nekk naa 100 kilos rek, mais wóor na Yàlla biir bi daw viré na ma 6 kilos, ma nekk 94. 2 mois biir bi di daw, ma vidé wu 6 kilos, ma toog bàyyi mooy loolu. Mujj bi sabadoor sax laay sol, xoolal du ma si def dara si biir, damay bàyyi noonu mu tëmb rek, nga xam ne fu mu ma fekk damay jàdd rek yëkkati. Barke Serigne Touba.
Moom làmb na làmb, waaye yow yaa ngi làmb sa làmb.
Non, nice. Non, man lu may lambee sama lamb mooy lan? Mooy wax dëgg fa Yàlla, gars yi seetaan nañ ma quoi, ñoom xaar, ñoom Fallou, ñoom Ndiaga, lépp luy muuslu waaye ñu ngi koy def si man ak Aliou borom Fuuta ak waa Fuuta ak waa Fatick mbaa Ñaaxa, ñoom Tafa Diouf, gars yi kenn seetaanu ma. Lépp luy muuslu waaye wax dëgg fa Yàlla ñu ngi koy def si man quoi. Waaw, non, biir bi instant yi, non, instant yi wax dëgg fa Yàlla du ma leen calmer nu quoi. Waaw, jour maanaam wàññeeku na, wàññeeku na quoi, ndax jour bi ma doon sonal mu ne ma sonal ay 10 fois, mais léegi ay deux fois rek la may. Léegi su may dem entraînement, balaa may dama koy préparé, may dugg si toilette bi benn ba pare doo ko dem. Su ma demaatee balaa ñuy egg dina ma am foofu si gàlle yi benn waat ba pare doo ko yëg quoi. Entraînement encore. Wóor na alxuraan karim. Non, lu wér, mais Yàlla baax na. Ñu ngi ciy déggu ñaan nag, bépp kilifa boo xam ne mu ngi ñaan, ñu ngi déggu ñaan nga ñaanal ñu si loolu quoi. Yàlla dimbalu ñu si. Yee bañ mën a dem jàmmaarloog suñu morom bi jàmm ak salaam. Yee.
Mais nga yaakaar ni baisse de poids boobu nga xamante ni moom la si jublu wala boog moo si am bëri si na ak ki nga xamante ni.
Waaw, mais amul nag benn affaire nag. Man lu may gën a oyof, man Milkzo, lu may gën a oyof may gën a danger. Man su ma diisee, ñi ma àndal, barki alxuraan karim, duñ kontaan. Man maanaam li may gën a oyof muy gën a danger. Yàlla naa oyof ba toll ni Moussa mii, barki alxuraan karim, damay gën a danger li may gën a oyof. Kon mu bàyyi ma diis ak maanaam mooy ëpp chance moom quoi. Ndax mais man lu may gën a oyof, bu ma jàppee rek booy dañuy jug ñibbi, ndax damay jaar ci flanc yi, damay jaar fu ne, barki alxuraan, te fu ne laay jaar te imposé. Li ma koy wax rek laa koy wax, barki Serigne Touba Mbacke laa la war. Bu laamu ji taxawee, incha Allah rabbi, arbitre bu ne prip, man a yow di nga xam ne sax nekkul man a yow. Dama lay duma daan, dama lay noq ba nga rey doog laa daan.
Imposé boppam.
Imposé, dama lay noq doog laa daan. Lépp luy xew si làmb ji man maa koy def, man maa imposé lépp, amul lu ma si tapet. Nee naa la man nekkuma si ginnaaw Adama Sarr, nekkuma si ginnaaw kenn, ginnaaw Mario Mbaye laa ne, di sama papa, di sama lépp, moo ma defal sama lépp lu ma munti am moo ma ko defal. Ginnaaw kooku laa ne, kon ragalu ma dara, faale ma benn monsieur le maire. Ay Adama Sarr yi taxuñ ma toog fii, Mario Mbaye moo tax ma toog fii, du kenn benn autorité. Waaw, lu si mel ay ñoom Thian, ay ñoom am gars yi ñoo may jàppal, ay Alseni moto, Ibulaay, sama papa Ibulaay borom convoy, ak Matar ak Ñang, xam nga ñoom Seex, ñoom Bamba, man ñooñu laa yaakaar, ay Ousin moto, Ousin, xam nga ñoo nekk sama ginnaaw, kon manqué wu ma dara. Yee kon tey jii man leen lañ ma sant mooy jour bi du ma leen fa sax yàggal ñoom ñii, ndax man mënu ma génn fii, ñoom ñu bàyyi seen yite, jël seen xaalis di ma jox, jël seen mboto di yàq ci jour boobu, def convoi, ma ñëw ñu may tardel fenn. Non, non, du ma leen tardel fenn, dañuy ñëw prix boobu ñu jowaat ñibbi. Bu soobee Yàlla ak yonent bi, baat ak tontu lay doon, du ma daan mu neex mu naqari, négocier wuñ benn yoon, amul lu ma lay négocier man ak yow, lu leer laa la wax. Te lamb ji foo lamb ji dañoo waroon may ñuy doxantu nii du daje rek, kon booy bi du bëre. Barki alxuraan dama koy humilier, kon du bëre.
Kon dañ leen a fay, kon ñun duñ seetaan.
Waaw, dégg ma xanaa dañoo waroon may ñuy maanaam dama koy jaay ba rek lamb ji fu ñu daje. Léegi lamb bañul ma si dara, waa CNG maanaam xoolal nañ ma dagg ba kutuma, ragal ma si dara. Barki alxuraan fu ñu daje man ak moom ci lamb ji balaa ñoo bëri naa ko humilier, dinaa ko dugal ay coup ba mu saf saf. Yee amul ma si daw nag.
Ëpp naa def, ndax bu boobaa doo gis Feuz pour mu reporter la ko. Su ngeen ñëwee yéen ñaar ci li nga xamante ni mooy bëre bi. Milkzo, ni ma wax nee naa la gaynde mer la fanaanoo. Bor bi nga xamante ni moom nga ameel waa Yëmbal, est-ce que Milkzo mën nga ko cee?
Waaw, xam nga fii tey jii man maanaam fii dama leen indi victoire bu ne, indil naa fi huit victoire. Victoire yëpp ay xale laa daan, samay morom ay jànk rek laa daan. Yëmbal, buun, Kër Massar, fii yëpp indil naa ay victoire bu baax. École Mansour Mbaye, suñu écurie Double Less tamit, xam nga ay ñoom Thier, ñoom Pëdiña coach, xam nga ay ñoom Bamba, ñoom Mbaye sa Chef Balde, ñoom Abdoul Gueye, xam nga ay ñoom Bàcc yi gars yi booy waalo amul victoire bu ma leen indilul. Koñ Double Less indil naa la victoire bu ne, victoire yu gën a am solo indil naa la. Kon kii nii nekkul moom may taxawloo. 2021 laa gëj a daan, 2021 benn défaite laa fi amaat si diggante 2021 ak léegi.
Dafa signé bu doy waar digganteem ak Souley Gaynde, ñëw daanu, kon bu ñëwaatee tey du yomb.
Barke Serigne Touba, bu si Yàlla àndee, boo ñëwee bii sax lay gën a métti. Yaag Souley Gaynde, xam nga boobu yomb na, mais bii lay gën a métti. Bi imposé foo taxaw laa la wax, dama la koy natt. Coup bi si kanam bi pan, dama la koy natt. Barke alxuraan, foo taxaw laa la wax, leer laa la wax. Dégg ma xanaa combat bi bëgguma si, maanaam bëgguma si ay jàppante nii, ay jàppante nii bëgguma ko si de. Fu mu taxaw laa la wax, Dama ko fay fekk.
Daa mel ni 2 mois nga bëgg a fay.
Barki alxuraan, lamb ji foo leen toll yéen journaliste yi di ngeen dégg pan bi. Pan bi loxo yaa ngi koy dégg wala déggoo ko? Foo leen taxaw di ngeen ko dégg. Nga naan ma ay nii.
Imposé dina la ci bàyyi.
Waaye yow déggoo ma de. Man xoolal.
Dina am liggéey.
Deret day tuuru de, li laamu dëkk la. Billaahi, ki sax ñu ko xaar. Imposé turam boobu du ko wuyoo. Kii moo imposé def lépp. Billaahi, kii mu Milkzo bu Mario bu nee teew ñëppay xaar. Wóor na Yàlla la kato ñoo fa am de. Dañ faa teg jeexal. Bor bi da koy fay de. Te kii du yooyu. Billaahi, mbëri ndeelu yëpp bu leen fekkee si kaw fii du yoonam, wax na leen ko de. Billaahi.
Non, góor mooy loolu. Lii la war na lépp kay, maanaam quoi. Foo toll kay ku ngay dégg pan wàññi si dara, yëpp góor la, nay metti. Amul léewtoo, amul jàppante bëre, xeex la. Pim pan pim pan day metti. Ba jàpp ko du ma ko daan ko. Doon sëgg ak moom, bu jeexee jeex na. Billaahi, amul jàppante.
Aïcha, mi ngi noonu, bu jeexee jeex.
Bëgguñu si jàppante. Combat bi combat waa Ndiaffate la. Combat waa Ndiaffate. Lu si mel ni vieux mii. Seen dëkk seen waa combat la, waa Ndiaffate. Waaw, combat bi combat waa Ndiaffate laa koy bëreel. Kon bëgguma si ay jàppante. Dañuy xeex ba kenn wadd. Junior moo ma ñaan loolu ci combat bi, dama koy may muy Junior. Junior seen xarit, dama koy may loolu noonu. Ak Fils de Falaye ñoo ma ñaan loolu ci combat bi. Damay xeex ba kenn daanu.
Mais est-ce que li Milkzo signé, li Milkzo di wax, est-ce que dina ko bëri?
Barke Serigne Touba laa la waatal. Gis nga làmb ji bu arbitre ne prip ba ma jat sama jatu joolaa bi wu ñaa baxu ataxu kabongi ak kola boko lenge ak kutuku xaa man ko tey rek ma wax loolu waaye sama ay.
Nee naa la lamb le 14 lamb la. Le 14 diggante Petit Lo Siteu bu ante, bu ñu wuree lamb génn. Le 14 diggante Mama Lamine 2 ak ki nga xamante ni mooy Bécaye Arnaqueur bi, bu ñu wuree lamb génn. Waaye Milkzo ak ki nga xamante ni mooy imposé, dañ ko defoon combat yërmande, waaye combat bi du mën a yomb parce que kenn ku ci nekk da nga war a yóbbu li nga xam ne mooy victoire.
Loolu lu combat yërmande. Combat yërmande mënul am foofu ndax ñun ay xale lañ. Maanaam suñ carrière def nañ lu bëri. Barki Serigne Touba, te combat bii laa, combat bi su ma ko nammee perte dagg ko. Dagg ko, booy xam nañ li may wax.
Li da ngaa umpale xale bi.
Su ma ko nammee perte combat bi, su ma ko nammee du ma dagg bii de, su ma ko nammee perte dagg fii. Barki Serigne Touba. Tabutuma sax li may wax nii. Lii bor la, dama koy fay.
Daa mel ni da ngaa umpale sa adversaire.
Ma xanaa mo yow sama adversaire man.
Kooku pàccaxu la, du mbër.
Mu ngi naan ay doom, naan ay doom ba kenn xamul lu mu ne. Ay man sama boy yi sax moo ko boole ay ñoom Lamine Simba moo ko boole, xanaa ñu daan ko. Boo dafa naan ay doom ba kanam gi néew yi.
Kooku pàccaxu la de.
Moom na ma laaj ay patron ay ñoom Siteu bu ànd ñun ñoo bokk entraînement chaque jour. Mais naka def booy bi li ñuy bokk entraînement mu ngi may bàyyi xel ba mu jibi tourné di ma laaj fu ne. Ba Milano moo njëkkoon tëgg grand combat. Mais man combat bii laa bëgg a bëre boobu antu na sax. Man maa dem ba si biir, yaa ngi ko mënaan xam ni combat boobu arrangé wu ma. Nit bu may bëre may ëpp combat boo xam ne moo ëpp coow. Combat bi moo ëpp coow, ma ñëw dugal ci journée bii, ñu dugal ma journée bii. Ba Milano loolu ma si mere woon, mais sama mok man faale wu ma loolu. Waaw, faale wu ma loolu quoi.
Naa def mën na tëgg sa beneen combat parce que combat bi biñ ko gisee yàggoon na.
Ba Milano démb rek woo na ma, ñu ngi waxtaan. Moom sama lonko la, sama lépp la. Waaw, mais man xam ne ku ne xam ne man làmb laa def. Man ku ñëw tëggal ma combat damay xool fi sama intérêt ne. Yaa ngi ko mën a ñii ñëw fay ma xaalis bu bëri ma jël. Tey jii ba Milano su ma fayoon 800 000, ñee ñëw fay ma 900 000, damay bàyyi xaalis sama jël. Man noonu laa joobee. Ndax làmb ku ci nekk kuy liggéey ku ne bëgg nga tànk avancement, bëgg nga tànk arrière. Waaw, loolu ma dugal ci combat bi, ñu fay ma loo xam ni carrément mu ñu ma ko fay. Dama koy jël bëre, ñëw jël ndam li indil ko suñ waa koñ. Waa koñ Dobales, waa Malin fii, ñoom Souley Dia amo, waa Kër Diawen yi xam nga, ak ñoom ci la Ndiaye, ñoom lu si mel ne ñoom Nene Ndiaye. Combat bi nag dama koy bëreel sama ñaari jabaru rak, sama ñaari jëkkëru rak, lu si mel ne jëkkëru Binta bi ak Mamadou jëkkëru May. Ñoom ñaar laa koy bëreel quoi. Danoon combat bi seen combat la. Waaw, mais nag bu leen tiit. Mario xoolal lépp luy looy xalaat ci làmb ji Mario def na ko. Instant yi wax dëgg fa Yàlla leen moo ñu dese mooy dem jëli bor bi ñëwaat, mais Mario xoolal def na lépp. Waaw, ndax Matar Seck mi si ginnaawam ak Moussa ak Zet seet nañ ma benn yoon quoi. Man Mario damay jël ay mbër sax di leen fa yóbbu mu leen di jàppale. Kon loolu sant Yàlla la, jëmm jooju noonu dañ koy ñaanal rek lu mu mën ren mën lu ko ëpp déwén. Yee.
Aïcha, mi ngi noonu, am na solo macha Allah, doomu Kër Massar bi, yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Ma suñu ñëwee ci li nga xamante ne mooy adversaire bi, ñu gis ne adversaire bi da nga ko minimiser te am na bëre, am na xeex macha Allah, te day imposer boppam. Milkzo, boo jógee ci combat bi, est-ce que xam nga fi mu lay yóbbu?
Adversaire bi am na lépp, mën na bëre, njool na, mën na xeex, mais ñemewu ma. Lim mën lépp si man la fekk baax. Barki Serigne Touba, mun naa ni làmb moo ñu dimbali rek, làmb moo ñu dimbali. Mais ñun amul nit koo xam ni sañ-sañ da nga koy am ba ñëw taxaw suñu kanam duñ ko jaay. Làmb moo ñu dimbali, soof nañu. Li may wax ni Li may wax nii, Idrissa xam na si dara, Sa Thiès xam na si dara, Balla Gaye 2 xam na si dara. Kon tey jii làmb rek moo ñu defaraat, mais fekkoon yàqu ñoo ko gën a yàqu fop. Fekkee bëre, man dama mën a bëre ba xamu fu may taxaw. Man daane naa nit nu ne boy yi kenn mënu la wax carrément Milkzo nii lay bëree. Man da nga may jël ma dóor a tànk, da nga may wër noo ma daan la, da nga may jekk fu ne ma daan la. Kon imposé lu mu may dàq moom làmb ja léeg-léeg laa ko si may mooy na ñëw taxaw dëggal boppam rek. Barki alxuraan nee naa dama koy dóor mu wadd. Li may xaar sama kanam dafa bëri. Sama carrière booy nii leen lañ ma sant, leen lañ ma dig, ñoom ñëpp leen laa leen dig, leen lañ ma sant. Mooy maanaam dañoo bëgg fii diggante bii Kër Massar, Yëmbal, Buun, lu si mel ni samay grand ñoom général Malika, ñoom Diop 2, yàlla na leen yàlla may ñu dugal fi roi bi xam nga. Mais ñun fii dañ fee bëgg a dugal roi ñun tamit, yaa ngi ko mën ndax fii ak Yëmbal, Buun yëpp benn la. Koñ bi am na mbër bu ne, am na fils de Falaye, am na Ablaye Ndiaye Dalasi, am na Milkzo. Kon fii ñun lu ñu manqué wuñ dara. Hélas ku mu nekk sa ginnaaw, hélas tatouage bi ànd ak Pape Samb, ak Pape Samb tamit ku mu nekk sama ginnaaw, ak ñoom Amdi mafia boobu noonu, ay ñoom Dame Côte Far. Kon fii leen rek laa leen war a santé quoi, muy roi des arènes. Man am naa lu ne, am naa ay policiers, am naa lu ne, lu mel ni chef Pascal bu comico fii ak Bamba, chef Bamba, ñooñu nekk samay ginnaaw, manqué wu ma dara. Samay fu may génn ñoom may sécurité ak sama organisation ak ñëpp, ñoom ñoo koy ñëw yor. Kon tey leen rek moom laa leen sas, leen lañ ma sas ñoom ñëpp, mooy ndam li rek, ndam li lañ ma sas. Barki alxuraani karim, waa dental ñëpp, Ameth Ndoye sama boy bi bëri na, Ameth Ndoye, Mouhamed Ndoye la 31 bi ak Laye Ndiaye dal si Mouhamed Ndoye tamit. Waaw, di ko ñaan yàlla ndam. Yee dina wax na émission bi dafa war a gën a mën a pàccox fii quoi. Yee.
Ñàkk lan ngay tàggatoo rek, nga woowaale ñëpp ñi nga xamante ne nii sa xel fàtte woon na leen.
Waaw, tàggatoo bi moom dinañ tàggatoo lu am solo, xam nga. Dinañ gërëm tamit waa marin bi, waa marin yi fii, dawal ko sareet fii, dawal ko sareet garage kalando yi. Dinañ wax nañ waaj combat bi, di ko teg ci loxo Ibou Kandé ak ñoom Salif, xam nga. Waa suufu ñaax di ko teg ci loxo Dona, di ko teg ci loxo Dona. Waa suufu marin di ko teg ci loxo ñoom Petit, waa suufu ñaax fële ñoom Petit, ñoom ñëpp, ay ñoom Omar Ñaaña, ñoom Matar bu mbedd Fass, Ahmed Gatane, waa mbedd Fass yi ñoom ñëpp di leen wax nañu waaj. Waaw, ak Ibou Kandé sama rakk bële, dawal ko sareet yëpp nañ leen mobiliser ñoom ñëpp. Ibou Laye mobilisation teen ba maa ngi ko koy dénk, yaa ngi di comprendre. Ñang maa ngi koy dénk mobilisation bi, Alseni moto, ñoom ñëpp nañ fi daje, Cheikh ak ñoom Ousin moto, ñoom ñëpp sama gaay noonu, ñoom Bamba. Xam nga lu si mel tamit Ablaye Sow tamit di ko wax namit, Ablaye Sow dig naa ko bolok quoi. Ablaye Sow mooy président supporter dental bi, dig naa ko bolok te xam naa dina ma ko jëndal ndax yeween na noonu. Sama boy nekk sama ginnaaw nii ma leen di sant ñoom ñëpp, xam nga lu si mel ni ay ñoom Moussa, ñoom Mor, sama gaay fii ñëpp, ñoom daal gaay bu daal su ma limee damay jum. Dem suñu koñ nag muy koñ Tubales fële, suñu koñ Tubales di gërëm foofu nag lu si mel ni xam nga suñu mafia bi yëpp, di ko teg si loxo Assane ak Ousseynou. Waaw, di ko teg nag suñu nuyu suñu yaay Mama Dia, Mama Dia suñu yaay yooyu ñu ngi koy nuyu bu baax a baax ak ay doomam. Waaw, di leen wax lamb ji nag ñu ngi ñëw incha allah rabi la 14, suñu mafia bi di ko teg si loxo Teef ak Boulon ak Naanu ay Abdoul Gueye, ñoom ñëpp, Papa Mbuxu. Leen wax gars yi nañ génn jàpp si combat bi, combat bi seen combat la. Zou Poro, Zou Poro di la ñaanal yàlla loolu signé yàlla nga signé lu ko raw. Combat bi tamit dig nañ la ay bolok. Zou Poro nekk ba si fële na di ko ñaanal yàlla moom tamit li mu bëgg si avenir am yàlla na ko yàlla defal, yàlla defal ko si cat. Sama rakk yi demagul lii di si mel ni ñoom Moussa Diatta, xam nga ñoom ay ñoom Daaba, ñoom Vieux, ñoom Mor Thiam, ñoom Talu, yàlla defal leen jàmm quoi, bañ mën a fubale ji. Sama boy tamit yàlla réussir leen si jàng bi, ñoom Ibou Kandé, sama boy Ibou Kandé tamit di ko teg si loxo sareet yi. Yaa ngi ko amul lenn loo xam dama ko si rëcc wala dara. Sama mafia yi fee di ko teg si loxo Soulay, Soulay Amo, Moustapha, xam nga Petit Kawsu, sama boy daal bàyyi ma kenn, su ma limee damay juum, ñoom Vieux, mafia bi yëpp di ko teg si waa kër Jawen yi fële, waa Mbarxeeñ fële, di ko teg si loxo yi Maysa, Maysa di ko teg si loxom. Waaw, di nuyu waat sama jabar bu baax a baax, di nuyu papam, di nuyu yaayam. Waaw, di nuyu tamit lépp loo xam ne ñooy seen famille, maa ngi leen di nuyu, di nuyu sama famille papa, sama famille yaay, di nuyu tamit waa Fuuta sama dëkk ak waa Fatick sama dëkk, waa Ndiafat, Ndiafat sama dëkk fa laa dëkk léegi. Xam nga gaa yëpp daal maa ngi leen di béggee, di ñaan yàlla, yàlla na yàlla def si réew mi jàmm, yàlla yóbbu ñu si làmbu jeeg jàmm ak salaam. Sama papa Mario Mbaye, sama papa maa ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax. Mario Mbaye sant naa la, gërëm naa la, barke Serigne Saliou, yaa tax jooyu ma dara, barke alxuraan. Mario loo mën ren yàlla nga mën déwén lu ko raw, barke alxuraan, sama xol laa ko tëbee. Sama grand frère Përiña di ko nuyu, di ñaanal sama rakk tamit ndam muy Kirikou, Kirikou di ko ñaanal ndam, sama rakk la, ñoo bokk écrit, maa ngi ko ñaanal ndam bu rëy. Di ñaanal suñu grand frère Sa Thiès, di ko ñaanal yàlla ndam bu rëy. Zarko di ko wax ne ñi muy def noonu bokkul si làmb, ñun ñoo ko gën a nekk ñoome foofu si làmb, mais dooñu gis ñuy def yooyu, loolu amul sens. Mbër wanal indiscipliné waay, xam nga ñëw bëre Sa Thiès jàpp la daan la. Làmb li ngay def nii amul, fekkee affaire waga dañ koy jaayante feneen, mais lii làmb la.
Tey jii boo defoon bañ téye sa licence, tey promoteur bi ngay lor rek ak sa adversaire bi pare comme am ay mois. Kon defal yëfu nit, xam nga, di la ñaanal Yàlla tamit lépp ba lépp lu ñu la teg rek, Yàlla na ko Yàlla teggil ba nga mën a ñëw bëri sa jàmm ak salaam. Yàlla may ñu ndam sa kaw. Xam nga, boo amaatee làmb, Yàlla suturaal la. Xam nga, ndax xaw ma ndax doomu buun nga day waatal, yaa ngi comprendre? Mais di la wax rek ngir Yàlla yonent bi, waa président CNG bi yëpp nañ la jàppale. Balla muy ministre des sports bi nangu sa licence, ñoom ñëpp nañ ko comprendre quoi, ñu jégal ko rek, baal ko beneen yoon. Xam nga rek, bu amatee ñu teg si kawam lu leen neex. Waaw, mais image boobu noonu mu def si làmb dafa xaw a ñaaw quoi, gars yi dañu ko ñaawlu. Man ba ma ko gisee dama ko doon seetaan di ko seetaan naan ndax mënu maa gëm ni lii Zarko la, barki Alxuraani karim. Xam nga, di nuyu waa tamit Sidi borom atelier bii ak Modou Kengaare, Fatim Bey di ma jox ndékki, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Fatim, maa ngi koy nuyu bu baax a baax.
Ada Fass ak Bébé Talfa.
Waaw, billaay wallaay, Ada Fass ak Bébé Talfa, sama ñaar rakk yooyu. Ba gis nga Bébé Talfa moom, ah, barki Alxuraan, booy bu sigi sax xool ma. Booy nekk samay rakk yu baax yu dëkk fii nii si Yëmbal. Ada Fass moom minante nañ quoi, dañuy jaayante pare man moom sama rakk la, mais fi ñu daje dañuy ka fosaan foore. Mais beneen booy Bébé Talfa du sigi sax xool ma, barki Alxuraan karim. Natt bi leen dal nii, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla teg ak jàmm. 3 ans yi ñu leen def nii, Yàlla bu ñu fa tëdd sax 2 mois, ndax Yàlla mën na lu ne. Juge bi na jàppale booy yi, wàññi leen seen peine bi. Fii nit ku dul jum amul. Man dama wax kii moo def, dama wax kii deful. Ku dul jum amul, mais buñ juumee dañuy nangu nu juum nañ. Mais dañuy ñaan juge bi moom mu yor wàllu yoon na leen jàppale rek, bàyyi booy ñu ñëw kon na seen carrière fii. Beneen yoon incha Allah rabbi ñun dinañ leen gën a yeedaat, gën leen a ñaaxaat ba duñ dugg si lu ñàkk fayda. Di ñaan Yàlla képp kuy mbëru Yëmbal nekk si kaso bi, yàlla na la Yàlla génnee ak jàmm ak salaam. Ada Fass ak Talfa, di ñaan Yàlla seen famille, Yàlla na leen Yàlla may xolu muñ ba Yàlla génnewaat leen léegi-léegi incha Allah rabbi. Yàlla bu ñu fa tëdd 2 mois si barke Seydina Mohamed. Sama mag Diop de, sama xarit, sama lépp, di ko ñaanal Yàlla ndam ba fi mu ne. Général Malika tamit, waaw, comme ni ñu ko waxee rek, 9 points yi waa Parcelle, 9 points dañ koy indi fii. Lu si mel ni ondu combat bi tamit sa combat la ondu. Waaw, loo si mën a jàpp rek yaa gars yi da nga si jàpp quoi. Ondu di nuyu waa camp Yëmbal bi yëpp, di ko teg si loxo ondu quoi. Yeah, di leen bëggee bu baax a baax.
Aïcha, mi ngi noonu, nee naa la Milkzo day laale ki nga xamante ni mooy imposé fële ci arène nationale le 14, Ñambur Production moo ko tëgg.
Fatma, Fatma Séri Madji Madji, Fatma, Fatma bu Italie. Fatma, combat bi sa combat la, yaram sant nañ la bolok. Fatma, Fatma bu Italie, sant nañ la bolok. Waaw, combat bi sa combat la, ñu ngi la siy woo di ko teg si loxo Abdoul Gueye Séri Madji Madji. Sant Volcan, di sant jabaram ak yëpp. Waaw, di leen ñaan Yàlla jàmm ñoom ñëpp daal.
Aïcha, mi ngi noonu, ngeen jàppale ñi nga xamante ne ñooy xale yi, parce que nee naa la bëre dafa métti, bëre dafa métti ba pare jàppale yi bu desee rek day am nu mu joué ci li nga xamante ne mooy combat bi. Ñu ngi leen di kontaane bu baax a baax a baax, di leen jox.
Sama benn boy, waaw, sama benn boy Modou Faye, natt da kaa daloon, natt da kaa daloon. Modou Faye muy kër gi may farak nii, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla delloo si jàmm. Julli bi Yàlla na julli si waat si ñun. Natt da koo dal, yaa ngi ko xam rek, des fois tamit nit ñi dinañ la tooñ dugal la. Di ko ñaanal Yàlla tamit Yàlla tegal ko natt bii muy Modou Faye. Manqué nañu nag, manqué nañ bu baax a baax. Waa Dental, waa studio, di leen woo si combat, waa studio ñoom ñëpp. Waaw, di wax tamit nañ ñaanal Modou Faye incha Allah rabbi julli bii Yàlla def mu ñëw julli fii suñu wet, ndax Modou Faye suñu lépp la, xam nga, suñu xarit la, ñun néegam la ñuy fréquenté fii Modou Faye. Waaw, waa kër gi tamit nekk ay kër gu baax, Pa Dakar, ay ñoom Ñaasa, ñoom Xaadim Mbay, xam nga, ñu nekk ay nit ñu baax daal. Dañuy foo, dañuy kaf, ñun ñëpp dañuy retaan, mooy loolu. Yàlla na Yàlla defal jàmm rek ba dellusiwaat seen doom incha Allah rabbi. Yeah.